Albadri, Albadri, woo leen ma ko fii. Yéen waa, yéen ñi sama vidéo bi, partagé leen ko. Te it damaa bëgg lii pétition la. Ñëpp ku ne naa ma jëwriñ, man ñëw naa waaye dugguma. Damaa bëgg ñu wax ak Albadri ne ko lii xajatul Grand Théâtre. Maanaam pétition, damaa bëgg ñu voté ko léegi ci commentaire yi. Képp ku d'accord ak man, année prochaine ñu yóbbu ko Arena, bind ko ci suuf. Albadri, beneen bi stop mooy ngir nga gën a liggéeyal suñu borom. Lii def ko jour 31 décembre wala 24 wala 25, waxtu yi nga xam ni seytaane day ubbi ay portam, ñu ëpp ci doomu jullit yi dañuy dem di baali ji. Albadri, def ko jour 31 décembre, nga def ko Arena wala stade Abdoulaye Wade. Su boobaa la ñuy xam Albadri. Lii maanaam demande nationale la. Lii Grand Théâtre nañ ko bàyyi ak bërëb yi, Grand Théâtre nañ ko bàyyi ak bërëb yi, te lii ñu yóbbu ko Arena ba. Pétition la, nañ ko voté.
Mam Seydil Xaaji Malik dafa wax ni: inna al qur'ana huwa al midaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Seydil Xaaji Malik nee na bokk na ci ni nuy xamee sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ni nga mel ci alquran. Maanaam noo mel ci alquranul karim rek, noonu nga mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma gis ni Sénégal dañu fi am jàmbaar joo xam ne ñépp a ko war a ndokkeel, ñépp a ko war a félicité, muy ki ñuy wax Albadri. Taxawaay bii nga xam ne am na ko ci alquranul karim, képp koo xam ne jullit nga di yëg Yàlla wala nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci yow, Albadri mi mérito na ci yow ñaan, mérito na ci yow félicitation. Ñun ñëpp ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal Yàlla, di wax ni Sénégal nañ ko gën a jàppale, rawatina ñi nga xam ni Yàlla dénk na leen teraanga. La tàmbalee ca président de la République, premier ministre am ak gouvernement bi ñëpp, ñu xam ni kii daal mi ngi def liggéey boo xam ni sagu lislaam la, sagu diine ji la. Waaye képp kuy doomu daara rek, tabaarakallahu, bég nga ci bu sa xol rafetee. Albadri, ñun ñëpp ñu ngi ci sa gannaaw di la ñaanal Yàlla, yàlla na la Yàlla taxawu. Alquran ji tax ngay sonn, yàlla na la barke alquran wallu ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Maaleykum wa rahmatullah. Vidéo bii na ngeen ko téye, garder ko. Même su ma faatoo ba nekkatuma fi, téye leen vidéo bi, garder ko te partagé ko ba ñëpp jot ci. Ku di sénégalais nañ ci jot. Ñëpp ngi naan Albadri na ko état recevoir, Albadri nangam, jëmm ji nan lañ koy def. Yooyu yëpp am na solo, waaye na ngeen fexe ba bu xëyee suba yor ab oto romb leen, ngeen xam ne alxuraan a ko teral, Yàllaa ko teral, jaarale ko ci alxuraan. Xam naa leen, ñun ñëpp xamante nañ ay sénégalais lañ. Ku walaakaana ngeen bëgg, xamante nañ bu baax a baax a baax. Billaahi wallaahi wa taala, bu xëyoon yor oto fi ne nii léegi nga dégg ña feesaloon Grand Théâtre ñooy taxaw fii naan sawaay day business, ah gars yi dañuy dóor rek nangam sangam. Te lu nit di am war na ko am. Ndigam lii muy takk di dugg ci marché yi dem ak ñëw, oto bi gën ci oto yi la war a am di ko dawal, kër gi gën a rafet ci kër yi ca la war ne nong di teral alxuraan. Loolu xam ngeen ko, xam naa ko, waaye xamante nañ, on se connaît. Billaay wallaay wa taala, suba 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 bu yoroon ab oto, yéenay njëkk a génn ne sa waay day business. Dama leen di kar nag pour en cas moo xam mu fekk ma fi, moo xam mu bañ ma fay fekk. Lu nit di am war na ko am. Yow it Albadri, bul topp gaay yi. Luñ la may jëlal, te xam ne teraanga Yàlla la joo xam ne Yàlla moo ko jaarale ci nit. Jëlal, buñ la mayee oto jëlal, buñ la mayee kër jëlal, luñ la defal yelloo nga ko. Yàllaa lay teral di ko jaarale ci alxuraan. Dangaa dëkk ak aw nit yoo xam ne ku walaakaana lañ bëgg, kuy xëy di rang-rangi guddi ak bëccëg doo am dara, ku amul dara lañ bëgg. Waaye saa yoo tàmbalee di soppeeku, say mbir di commencé leer, ngay sol ay jesneer, wallaahi léegi ñu commencé di la bundu xataal. Loolu xam naa ko, xam ngeen ko, waaye kaay ñu waxante ko ñun suñ biir. Billaahi wallaahi wa taala, xam ngeen li may wax. Vidéo bi téye leen ko bu baax a baax. Lu nit di am war na ko am, parce que nit day toog fii di waxtaane Sëñ Tuubaa, mbaaxu Sëñ Tuubaa gi, ñu may ko kër, may ko oto, yóbbu ko Màkka aller retour. Ñii di waxtaan ci tukkib géej gi, tabax ci seen kër ay étage. Kii fi mu yóbbu alxuraan awulaw ak cëy defaru ko. Lu nit di am war na ko am, waaye bis bu ko ko Yàlla defalee, na ngeen xam ne Yàllaa ko teral jaarale ko ci alquranul karim. Te ngeen bañ a toog ci seen garam place yi naan sawaay day dóor. Léegi ngeen tàmbali di ko wax. Xam naa dinañ ne xalaatu set, ñun ñëpp ay Sénégal lañ.
Xamante nañ bu baax a baax a baax, waaye dama leen di kar rek en cas ngeen baal ma nag bu baax a baax.
Alquran rek kay dëgg. Ana ñiy bëggee alquran? Ana ñi sopp alquran ci seen xol? Ana képp ku bëgg alquran ramm la ëllëg yowmal qiyaam? Dama ni alquran, képp ku ko wan ginnaaw perte nga. Sëñ Tubaa nee na: huwa shifa min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man abaahu turi. Sëriñ Tubaa waxoon na ni am doom man koo taxaw mu jàng ba mokkal alquran, nga sàggane ko, taxaw woo ko ba mokkal alquran, amut lu ko jar ci kaw suuf si. Daa di jël loxo bi dóor ko ci kaw suuf si. Albadri mii exemple la, na ko mbokki jullit yëpp ñaanal, na ko doomi Sénégal yëpp ñaanal mu gudd fan te amul wér, ndax def na benn révolte bu am solo ci gën a bëggloo ndaw ñi alquran. Dama ni sun borom tabaraka wa taala dafa wax ni: inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina allasina yamaluuna alsalihati anna lahumu ajran kabira. Alquran mooy téere bi nga xam ni dafay gindee, di la yóbbu ci yoon wa gën a jub, ba noppi di bégal ñi gëm Yàlla, di jëf lu baax, di leen wan ni am na payu Yàlla gu rëy gu leen di xaar. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na jàng alquran mooy nguur. Képp ku soxla nguuruk àddina, Sëñ Tuubaa nee na na nga jàng alquran. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ni dangaa bëgg a dugg ci biir gaalu mucc, fexeel bay jàng alquran. Inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Alquran rek kay dëgg. Allahumma jaal alqurana rabiha qulubina, allahumma jaal alqurana rabiha qulubina. Yow Yàlla, Yàlla nga jël alquran def ko mu nekk lool li sunu xol ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw sama gars yi, nii naa leen bëgg leen siyaar leen. Ndeysaan, tey nag damaa kontaan, waaye bala ñuy kii rek ñuy sant wala boog ñuy ñaanal, di sant, di gërëm, di ko delloo njukkal Mouhamadul Basir Al Badri, di ko wax ni ko alquran lay liggéeyal, te alquran meloo suñu borom la. Ku ne gis na li nga xamante ni Al Badri mi ngi koy réaliser, nekk loo xamante nii maanaam dama naan moom mooy meilleur influenceur du Sénégal, wala sax mën naa ne du monde, parce que li muy liggéey la ak ki muy liggéey la suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla na ko Yàlla fayal boppam, Yàlla na ko alquran fayal boppam, moom Mouhamadul Basir Al Badri. Li Yàlla suñu borom li yonte bi doon wax ni iqra'ul qur'ana li annaha yaatihi yawmal qiyamati safian li ashaabihi, Yàlla na ko alquran ramul boppam. Léegi nag beneen bi ci des mooy que ni damaa kontaan parce que dañoo am ndam ñun askanu Tayba, parce que dañoo gagné concours tari nafar alquran ca Grand Théâtre. Loolu nag dama naan askanu Tayba ak alquran loolu lu yàgg la. Damay jël exemple lu baree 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 bari. Keroog bi Cheikh Ibra Fall di wëri Serigne Bamba ñëw Tayba Dakar, dama ne Cheikh Ibra bi muy ñëw Tayba Dakar romb na ay Bamba yu bari, waaye alquran ju set, ju sell, ju rafet, ju neex, hafisul quran ya mu déggoon Tayba Dakar, looloo ko fa indi. Ndax Serigne Touba moom melokaanu alquran la, ndax Serigne bi moo ne malakanil qur'ana tamlikal yadum bi annani xillun wa hibbun wa qadim, malakanil qur'ana rabbul alamina wa qaadahu liyal amina wala min. Kon kooku melokaanu alquran la. Képp ku koy wër doo sukkandiku ci Bamba ji mu tudd, waaye da ngay xool ci kër diine yi. Waxuma la ay Tayba Tayba, waaye ñi sant Silla rek nga xamante nii boo jëlee ku mel ni Serigne Mañaaw Silla, bokkoon na ci xaafisul quran yi gënoon a rëy ci ay jamonoom. Serigne Moustapha Silla ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba ci la bokkoon. Serigne Makhtar Silla moo nekkoon bëkk néegub Serigne Touba bi ko gënoon a jege. Keroog bi fi Serigne bi bàyyi ko, moom moo dem wooyi Serigne Modou Moustapha. Ñooñu ay xaafisul quran la ñu woon. Serigne Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla, keroog bi fi Serigne Mamor Mbacke Anta Sali bàyyi ko, Xaadima Jaxate Kale bi nga xamante ni moo nekkoon xaaliwu Lat Joor di ko tontul ci ay masalay diine ma nga fa woon. Si Ahmadou Bamba ma nga fa woon. Mag ñu baree baree bare, ay wàllu Yàlla, ay xaafisul quran ña nga fa woon teew. Serigne Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla keroog moo taxaw Serigne Mamor Mbacke Anta Sali. Lii rek doy na ñu wax la kan mooy ab Tayba Tayba ak lan moo dox diggante Tayba Tayba ak alquran. Kon ñi nekkul ay Tayba Tayba, ñoom la concours bi Serigne Balla Sylla gañe ko di jaaxal, waaye ñun ñi nga xamante ne ay Tayba Tayba lañ, xam li ñu doon, xam fi ñu bokk, xam li ñuy servir alquran ak li ñuy alquran di delloo. Raar ngay gis gone Tayba Tayba gu mokkulool alquran. Te jàpp naa ne concours bi buñ ko defaatoon suba suba, ab Tayba Tayba bokk ci dañu koy gañe. Kon dama naan mbàttuli rek moo delluwaat ca ndaa la. Alquran day bu doon wàccaat néew ma Tayba lay dal de, waaye fu mu mën a dalit dina seeti Tayba Tayba yi. Sëriñ Balla Sylla dëkk Daarul Muxti, deuxième capitale du mouridisme, gagné concours nafar alquran. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Fee mu taxawoon di tari, Yàlla na dem ba ak njabootam taxaw fa di tari lu raw la seen bàyyi daan tari ci barkab alquran. Ndam li Yàlla na ko jig.
أحبه حب فهمي سورة القلم لكونه رجل القرآن والقيم. أحبه وفؤادي لا يحب سواه من فيه للخير جيش غير منهزم. من كان للجيل داء لا دواء له فإنه بلسم للجيل حيث نمي.
يحبب الذكر جيلا كاد يشغله عنه برامج جيل للثراء عمي. متى نظرت إليه لا أقول سوى مولاي أمثاله كثر بملء فمي، واحفظه وارفعه رفعا كل مرتفع إليه يحفظ من سلب ومن نقم. هذه الأبيات للسيد خادم القرآن الكريم بشير جي المعروف بالبدر. ندعوكم جميعا لحضور مسابقة نفر والذي ستقام يوم الأحد القادم بإذن الله في المسرح الوطني بدكار، Grand Théâtre National.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.